Yeah, ladies and gentlemen, je vous dis welcome, bienvenue, dal leen jàmm dans votre émission Sénérap 7 sur Sénégal 7. Yaa bon, tey nag ñi ngi ñëw doxantu bu ñëw ba fii Wakaam. Wakaam nag, suñu nee Wakaam, sa xel dafa war a dem si fi nga xam ne moo di SK Music. Suñu nee SK Music nag, ladies and gentlemen, seen xel du dem si keneen ku dul Taal bi, Mr Train from Thiès, dina dëkk ñaari gaar. Taal, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar maam, di la fay, di fay sa waa équipe, xam nga, di leen kii si déplacement bi, parce que yombul daal.
Mais tàng na de ah.
Waaw, trop trop, j'espère que yéen a ngi koy yëg. Rawatina fii.
Non, ñu ngi koy yëg bu baax sax.
Oui.
Mais Taal bi, balaa ñu démarrer, man nu mu fi ñëwoon ne la lan mooy Train.
Waaw.
Nga ne non, Train pare guñu ko, mais xanaa nag un an après war nga ñu mën a wax lan mooy Train, Taal bi.
Ah, train day ñëw moo tax. Day ñëw quoi.
Yaa ngi parce que dañuy dégg naan train bi day mondial. Mais balaa moom mondial, waa Sénégal bëgg nañ xam luy train.
Waaw, mi ngi noonu. Day ñëw. Waaw, xam nga luy ñëw boo ko waxee rek, bu ñëwee après njëriñam dootul bëri daal.
Wala lu lees waxul la quoi.
Waaw, luy ñëw la luy ñëw la, waaw, luy ñëw la, mi ngi nii di ñëw si kanam. Léegi du yàgg.
Léegi, ladies and gentlemen, Taal bi mu doon kenn koo xam ne il n'est plus à présenter dans le game, il a fait ses preuves, doon koo xam ne mi ngi instant yi gàddu li nga xam ne moo di drapeau Thiès. So Taal bi, si sama introduction yaa ngi dégg may wax waxu SK Music, te en même temps tu bosses avec Dido Music.
Waaw. Yeah.
Léegi balaa ñu dugg xuus ci waxtaan, mën nañ xam job bi ak SK Music ak Dido Music, genre SK lan la gérer, Dido lan la gérer ci carrière u Taal bi quoi.
Yeah. Waaw, d'abord damay tàmbalee si SK bi ñuy fekk. Maa ngi nuyu waa SK bu baax, gars yi, équipe bi cat ba cat.
Yeah.
Parce que si li ma la bëgg a njëkk a wax mooy SK famille la.
Yeah.
D'abord SK, hormis ay musique, hormis affaire yi, SK famille la. SK dafa bokk si taal bi.
Yeah.
SK mooy taal bi, taal bi mooy SK. Donc SK sama deret la nekk, tu comprends?
Yeah.
Après lii ñëw nag day ñëw, est-ce que yaa ngi comprendre? SK laay liggéeyal projet lees waxul cat ba cat, SK lañ ko enregistré, SK moo record son yi, moo def lépp. Kon kii nitu SK la. Dido nag après si projet bi lañ ñëw, ñu link ak ñoom, di signer ak ñoom distribution et communication.
Yeah. Yeah.
Yaa ngi comprendre? Ñu distribution, ñuy distribuer son yi, xam nga, gérer tamit communication bi. Loolu moo taxoon ñuy liggéey ak ñoom. Ñoom tamit ñu nekk ñoo xamante ni, xam nga, respecté nañ seen liggéey. En plus tamit ils sont professionnels si li ñuy def, yaa ngi comprendre? Te dañuy jàpp si bépp côté, hormis distribution et communication, dañuy jàpp si ay affaires yu bëree bëree bëri, tu comprends?
Yeah. Yeah.
Donc sama liggéey ak SK ak Dido daanaka mënul comme nga xëy nii dem liggéey ñële rek, fii ngay ñibbi si guddi guddi.
Léegi aha.
Donc fii man fii laa dëkk.
Yeah. Donc maanaam lépp lu fi ñëw dafiy fekk SK Music.
Yeah.
So li ma bëggoon nga xaw a brosse tuuti mooy maanaam tëboo leen tëb rek job quoi, genre link bi ak NIX nu mu demee.
Dafay fekk SK, yeah.
Nix moo la woo, genre non, ak Taal bi
Ak SK ak Dido, yeah.
ak Dido ci boppam, link bi, job bi xanaa genre xëyoo leen rek job quoi, il t'a approché wala nu mu demee noonu.
Non, comme ni mu la ko waxee rek, ñun ku ñëw dañuy fekk si liggéey, yaa ngi comprendre? Ñu ngi doon focus si suñu liggéey, nekk si suñu liggéey di job. Après loolu si la ñu job ak waa Pepsi si seen benn projet.
Projet boobu waaw.
Projet bi tamit foofu lañ ko recordé et tout, xam nga, ak Passa. Après si la dawee noonu may waaj génne sam projet. Après ñu woo ma, doon ma proposé pour beneen contrat, ay yeneen contrat. Après xam nga si lañ leen waxee man dama pré projet que dafa war a génn.
Yeah.
Après ñoom tamit ñu proposé ñu que ni bëgg nañ vraiment liggéey ak ñun si projet bi, est-ce que yaa ngi comprendre?
Yeah.
Ñu ne leen pourquoi pas. Après ñu waxtaan ak sama staff, parce que tamit maa ngi nuyu sama staff, dama am staff hormis SK, am naa staff boo xamante ni avant dara ñoom la, avant dara ñoom ñooy taal bi, ñooñu ñoo fondé taal bi, ñoo doon cotiser di ma jox.
Waaw. Ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ba keneen gis jobu Taal bi ba war ci intéressé wu quoi.
C'est ça, bu ma kenn xamul, may toog koñ ba rek, ñoom rek ñoo ma xam. Teewul ñoom man rek lañ gëmoon, te pourtant man rek lañ xam.
Right. Parce que yow dégg naa yow moom dégg naa benn jour nga naroon doon quoi, naroo woon doon sax rappeur.
Waaw, man waaw, mi ngi noonu nag, gars yi noonu ñoo ma jël def ma rappeur par force, di sonn si man, di def ay affaire, di yàq seen xaalis et tout. Maa ngi leen di bëggee Chiman, Pape, Sembène, Mouxa, Lia, Momar, xam nga, Thierno Pro, Mambay, xam nga, gars yooyu ñooñ taal, ñooy taal bi quoi, ñooñu, parce que ñoo def lépp.
Yeah. Gaa yoo ñoo xam ba Taal bi quoi si gàttal.
Yeah, après loolu si laa waxtaanee ak ñoom, waxtaan ak waa SK. Après ñu dem waxtaan ak ñoom ensemble, ñu trouvé ay accord.
Accord.
Après ñu liggéey, ah noonu kese la.
Mais après lees waxul bi mu génnee ba léegi, genre yow yan retour nga am ci sortie projet bi quoi, yoo xam ne peut-être yaa ngi ko doon séntu wala xalaatoo ko woon sax, peut-être mu projet bi jox la ko.
Waaw, bëri na, bëri na, bëri na, parce que déjà man maay seul boy si new génération bi bu Spotify cité si communiqué am, te loolu xam nga c'est pas donné à tout le monde.
Waaw waaw, c'est pas rien.
Boy laa bu ndaw, tu comprends?
Buy door a démarrer sax laay wax quoi.
Yàgguma sax bi ma duggee si ay plateforme, est-ce que yaa ngi comprendre?
Yeah.
Xaw ma fa dara. Sama gars yi sax ñooy gérer, miinu ma si lu bëri. Yaa ngi comprendre li ma la wax?
Mais stream yi moom dégg naa yaa ngi si gis sa bopp bu baax sax.
Loolu ñëw, waaw, gis nga, surtout loolu tamit si stream yi ñu am benn nombre bi wala benn chiffre yi. Xam nga, loolay motiver la, da ngay xam que ni sa liggéey mooy def lii.
Yeah.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, ak ay yeneen affaires yu dul jeex, ay yeneen nit yu lay approché pour yeneen liggéey, pour yeneen affaire, yeneen business, yeneen deal. Nga xam ni projet bi mi ngi def li mu war a def. D'ailleurs joué nañ si pas mal de régions hormis Thiès ak Dakar. Mais à chaque fois boo demee soo joué sa son, public bi da koy répondre.
Yeah.
Loolu rek da ngay xam que ni affaire yi mi ngi def li mu war a def.
Affaire bi train mi ngi national quoi, instant bi nii mi ngi national jëm ci yoonu international.
Waaw, mi ngi dox ndànk ndànk ndànk, mi ngi dox ndànk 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 ndànk. Mais defagul dara nag, amagul dara, defagul dara. Train bi bu doon waaw Waaw, day daaw noonu la demee.
Instant yi train bi day échauffé wu quoi.
Demaguñu fenn, àggaguñu fenn, parce que li ñuy séntu ëpp na lii. Xam nga, teg nañ suñu bët feneen ak feneen ak feneen ak feneen.
Yeah.
Te incha Allah gëm nañ ni bu ñu ko liggéeyee, ànd si ak tamit ñi ñu si war a àndal, muy gars yi, xam nga, ku si nekk Waaw, après rek loolu.
Yeah. Def si li mu war quoi. Mais damay faral ngay dégg di dégg ngay wax que ne genre sa projet lees waxul outro bi moo si gën a neex son yi. Mu doon benn son boo xam ne genre tu racontes ay vécu quoi. Léegi mën nga ñu ñëwal ci benn vécu boo xam ne ça t'a marqué, boo xam ne doon na loo xam ne ça a été crucial ci sa carrière quoi.
Waaw, li ma si gën a marqué nag pour ma wax la mooy sama koñ dixième quoi en fait. Xam nga, parce que imaginer koñ boo xam ne foofu nga juddoo, foofu nga màggee, foofu nga xamee lépp, ba bi nga am 12 ans. Après si 12 ans ngeen war a toxu dem si beneen koñ. Yaa ngi comprendre?
Yeah.
Loolu beneen affaire la quoi, tu comprends?
Changement d'environnement. Yeah.
Début bi koñ yi dafa sore, mais du tee chaque jour da ngay bëgg di fréquenter koñ bële. Après da doon metti quoi, nga bëgg di jóge fii di dem ba fële chaque jour, chaque jour, xam nga.
Yeah.
Léegi loolu noonu dem, après miin nga ko, xam nga, dem nga ba commencé dund fee, ba commencé adapté wu et tout. Mais du tee da ngay am ay souvenirs yoo xamante ni sa enfance mooy lépp quoi, mooy lépp quoi.
Sa koñu xol lay doon quoi.
Fi nga xam ne fa nga juddoo, fa nga foowee, mënoo am lu ko gën quoi.
Yeah.
Ak lu mu mujj mujj fu mu lu mu neex neex, après foofu ngay mujj quoi.
Ak lu mën a teew après quoi.
C'est ça. Moo tax ma si doon dellu si waat que ni amoon na benn maire Diédhiou. Xam nga, moo doon jaay beñe si koñ bi, dañu daan organiser ay tournoi, ay bëre, ay mbapat, affaire yooyu noonu et tout.
Yeah.
Léegi da daan teg ay beñe wala mu teg benn affaire, ku gagné après da koy jël.
Yeah. Ku gañe ki.
Xam nga, affaire yooyu noonu tamit ma ko doon retracé waat, puisque maire boobu tamit nekkatu fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm aussi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, amiin.
Xam nga, sama maam, xam nga, sama papa, paa bi dóor ma daw laaxu ci sama maam di jooy.
Aha.
Xam nga, sama maam bêtise bu nekk laa daan def nag, mais sama maam daanul bëgg paa bi di ma dóor quoi.
Mais mooy kii moom moo lay protéger quoi.
Ouais, c'est ça. Xam nga, moo ma doon protéger, daan ko boo ko dóoree di nga ma laal, affaire yooyu noonu.
Right.
Xam nga, ak mère bi tamit décédé encore.
Ndeysaan.
Yooyu noonu yëpp, xam nga, yoon la, xam nga, nga dellu si waat yi, xam nga, di fàttaliku fi nga jógee quoi aussi.
Waa, mooy loolu la, ladies and gentlemen, pour ñu déggul carrément, loolu la olof yi naan nit dafa war a gërëm ñamu daaw, maanaam nit doit être reconnaissant ci li nga xam ne moo ne woon sa ginnaaw, li nga xam ne moo tax nga taxaw.
Waaw.
So Tall, ñi gis nga nga nekk Dido Music, yaag beneen rappeur boo xam ne mën naa ne ay naataangoo ngeen, Mr Cash.
Waaw.
C'est quoi la relation entre Tal bi ak Cash? C'était avant Dido, après Dido?
Waaw, Taal bi ak Cash. Xam nga, Cash, je peux dire que ni xamante nañ man ak moom, miinante nañ avant avant.
Parce que yéen a mën nañ ne yéen a fëlandoo, yéen a bokk génération.
Yeah, début bi nag miinante wuñu woon certes, mais après Yàlla def nañu.
Début bi naru leen woon laalante dara, genre affaire yooyu noonu. Xam nga instant bi yéen seen génération bi ngeen door a débuté, seen da ngeen metti, da ngeen ñëw tag ku si nekk di dóor sa morom bal.
Non, non du tout sax. Waaw, xam nga rek, affaire yi moom mooy loolu. Xam nga, si rap la woon.
Yeah, game la quoi.
Affaire yooyu si rap moo ñu xama, moo tax ñu xamante. Xam nga, après si loolu ñu commencé échanger. D'ailleurs suñu featuring bi ñu def si sama projet bi, def nañ ko avant sax ay Dido wala avant ay label wala affaire yooyu noonu.
Projet bi, yeah. Yeah.
Def nañ ko fii la ñëw, ñu toog fii mag ak Mao moo job beat bi.
Before quoi.
Xam nga, ñu toog fii di waxtaan nii rek, après ñu def son bi. Xam nga, affaire bi dafa ñëw nii naturellement, feeling, te c'est un frère aussi, parce que dañuy partager yeneen affaire yoo xam ne bokkul ak ay rap, bokkul ak ay, xam nga, musique wala benn business, affaire yooyu noonu, dañuy partager yeneen affaire.
Def tag bi. Yeah. Game hip hop wala genre affaire yooyu, ay yëfu àdduna quoi.
Ouais, c'est ça. Donc te koo dem bay àgg ak moom foofu rek, je pense que ni weesu ngeen affaire rap, ay affaire yooyu noonu.
Right. Weesu ngeen. Donc ce qui veut dire que amul, xam nga des fois ay nit mën nañ dañuy bokk label sax, des fois mu am benn concurrence wala seeni entourage di leen di pousser pour ñuy xam nga.
Waaw, xam nga gars yi, affaire yi moom rap la rek quoi, te fii ku nekk Même classe boo leen ko bokkee, boo leen nekkee ay meilleurs amis, ku nekk bëgg nga jël paie. Xam nga life la, xam nga life la, xam nga affaire yooyu noonu.
Waaw, dafa leer. Waaw, loolu life la moom, yëfu nit la.
Mais xam nga yow foog nga nekk nit ànd seeg mindset aussi, xam nga, xam ni ngay doxalee, xam ni ngay joobee, xam ni lii lu dul sa wërsëg si àdduna mënoo ko lekk. Kii mën na lekk milliard nga lekk milliard, comme mën na lekk milliard nga lekk million.
Yeah, right.
Àdduna la, life la, Yàlla mooy séddale noonu.
Waaw, right.
Yeah, c'est ça, noonu la demee, mooy joxe.
Moo sunu borom mooy joxe wërsëg. Léegi ñu ñëw ci benn affaire booy waajal, su ma juum instant bi yaa ngi waajal concert samedi bii nii.
Waaw, ouais, incha Allah.
Mais pourquoi taal bi, bi ñu xamee taal bi ba léegi, taal bi door a ne instant bi waaw, c'est le bon moment pour def sama premier show Thiès quoi, sama baptême de feu?
Waaw, xam nga àdduna bi looy dem rek da nga si demee ndànk-ndànk quoi, xam nga, étape par étape. Boo xëyee rek burle dara rek, après mën na la indil ay affaires yoo xamante ni peut-être c'est ça quoi.
Yeah. Ay gàllankoor quoi.
Boo burlewul nag, boo duggee si porte bu jaar porte bi mu légal, ke policier du la jàpp, du la wax dara quoi. Mais boo bëggee ñëw stade bëgg a tëb miir, yaa ngi comprendre, buñ la jàppee, buñ la puniree, yaa ko teg sa bopp, yaa ngi comprendre, c'est ça.
Yeah. Non, buñ lay toroxal yaa ko teg sa bopp. Aha.
Léegi nag da ngay dem.
Taal bi yow dafa mel na nga yàgg tëb mur stade yow.
Waaw, man damay burle stade ba doyal kay.
Waaw.
Waaw, xam nga yooyu noonu yëpp yaa koy teg sa bopp, moo tax dañuy préférer di dem ndànk ak ndànk, xam nga, puisque fii sax lañ njëkk a teg concert Wakam, parce que ñu ngi bëggoon teg concert à Thiès si côté décembre bi, mais après dafa amoon benn festival bu fa amoon et tout, xam nga, ñu waxoon ni da ngeen di jouer, mënoo leen teg concert ba pare bëgg kii affaire yooyu.
Waaw, Wakaam MCU bi. Yeah, moo am ay.
Joxuñu woon autorisation si mairie bi pour wax leen que ni concert gratuit la waroon nekk bu mag si place de France bi foofu. Mais après ak affaire yooyu noonu ñu repousser ko, indi ko Wakam. Si lañ njëkkee teg Wakam. Après am na yenn Thiès waa sax yu doon wax waaw, xam nga, affaire yooyu noonu, xam nga.
Non, dañuy siisu, c'est normal. Loolu moom c'est normal parce que premier concert u taal bi gars yi.
Mais peut-être mairie bi moo demee nii wala mairie bi moo demee nii, est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw, am na yoo xam ne da ngeen.
Loolu mënoo ko expliquer kenn. Léegi nag looloo taxoon, mais actuellement nag pare nañ. Thiès nañu xaar, dañuy ñëw, dañ leen koy defal Sams Prestige, na ñëpp daa seen ticket xaar taal bi foofu, incha Allah.
Mais lan, peut-être gars yi ñëw nañ fii, gis nañ taal bi quoi, gis nañ taal bi show, yàgg nañ gis taal bi ci ay concert, ay show of the year, ay yeneen concert jàmbur. Mais taal bi lan lay indi lu spécial loo xam ne na tax gars yi jóge fii nii dem seetaani show bi quoi? Y aura quoi de spécial ci show taal bi?
Sama concert la, man la taal bi.
Yeah.
Xam nga, man la taal bi, kon xam nga ne loolu noonu warul nekk loo xamante ni dafa war a sedd, yaa ngi comprendre.
Waaw.
En plus sama premier show la sama biir dëkk Thiès.
Yeah.
En plus Thiès waaye namoon nañ ko, ñu ngi ko doon xaar, yaa ngi comprendre. Munul def loo xam, munu ma la si wax loo lu dul dina dóob, munu ma la si wax lu dul dina neex, munu ma la si wax lu dul dina uute quoi, dina uute ak si concert yi ñu la doon invité, fay la cachet wala dara.
Di gàtt. Parce que bii man li ma jàpp, sa show xol la quoi.
Waaw, sama show la, sama show la, waaw, sama show la.
Waaw, sa show xol la quoi, parce que sa town la ak say nitu démb.
Ouais, waaw, surtout ça.
Instant bi nga xam ne ñi ngi fekk taal bi, instant yi mën nañ ne pare na ba taxaw nii quoi. Ñoom fi ñu doon séntu taal bi toll na fa.
Oui, waay, waaw, bu baax. Gars yi moom déjà ñi ngi koy wone, ñi ngi jël commandé salon yi, ñi ngi def yenn affaires yi, ticket yi mi ngi dox, xam nga. Donc bés bi moo si des, après ñu ñëw neexal ko. En tout cas dina bëri ay surprise laa leen mën a wax.
Like ñan lañ mën a xaar foofu? Xam nañ ne Mr Cash day ñëw. Loolu sotti ceeg def ci la wala?
Waa Kees, waaw, loolu dina jaadu de, dina jaadu.
Waaw. Waaw, ak kan ak kan lañ mën a xaaraat?
Waa gars yi dinañ bëri, ah, dina bëri ay surprise.
Parce que yow déjà yow da nga doon artiste boo xam ne da nga bëri ay xarit ci New G bi. Parce que mën nañ ci citer ñeneen, mën nañ ci wax ay MJ, mën nañ ci wax ay Cap.
Waaw, trop. Ay cap
Xam nga, pour juste pour wax ñooñu rek quoi, bëri na quoi.
wax. Right, gars yi dañuy pare, ñu ngi dañuy ñëw, xam nga. Thiès waay, artiste Thiès waay tamit dinañ fa nekk, xam nga.
Waaw.
New G Thiès waay aussi, parce que am na ay talent foofu. Thiès dëkku talent la, tu comprends.
Waaw.
Dinañ fa nekk, dinañ ko neexal. Invité yi tamit dinañ ñëw. Gars yi ma defal featuring yëpp, ñu si bëri mën nañ leen xaar foofu, xam nga. Dinañ teew, dina neex daal, dina neex, dina yëngu.
Na neex.
Yaay, waaw, loolu laa si mën a wax.
So sànq yaa ngi wax di wax rappeuru Thiès yi. Lan mooy sa relation yaa ak ñoom? Parce que taal bi jóge fële ne maa yor drapeau bi, xam nga, xam naa ne yëfu nit la quoi, du ñàkk ñenn siisu naan waaye booy bi jóge fële ñëw ne maa yor drapeau Thiès lu sa.
Waaw, xam nga nit ku nekk tamit da ngay
Parce que before taal bi yàgg nañ fa dégg ay gars, ay Taji Sine, ay avocat, bëri na quoi, ay Big Da, pour ñooñ ñoo ñëw sama xel quoi, ay phonétique, affaire yooyu noonu.
dëggantaan. Waaw, gars yi, xam nga ku si nekk benn kii bi nga am muy Thiès jóg, xam nga.
Waaw.
Benn ñoo bokk benn objectif, comme comprendre nga. Ku si nekk bëgg nga affaire bi jóg si kaw, bëgg nga ñu dégg ko fépp, bëgg nga ñu def ko lii. Man bi ma fay nekk, man bi may nekk booy di leen seetaan wala di leen suivre wala di leen topp, comprendre, dama leen doon support comme tay jii Avocat bi ñuy dégg nga ni Flow, da nga doon kontaan quoi, tu comprends, parce que rap ngay dund.
Yeah. Parce que di fàttali ni tamit ne Flow dugg na ñaari yoon Thiès.
Mais ñaari yoon Thiès, te ñun rek ñooy dëkk bu ko def, tu comprends.
Waaw, loolu dëgg la.
Te loolu rek day wone que ni Thiès dëkku talent la, yaa ngi comprendre.
Surtout.
Léegi nag ñun dañoo amoon benn problème, mooy lan moo tax Thiès waa bi mënul fayeeku chaque semaine? Lan moo tax Thiès waa bi mënul am cachet chaque week-end? Yaa ngi comprendre li mu la wax? Comme tey jii boo demee, lan moo tax bu ñuy wax Thiès mënuñu fa citer benn artiste boo xamante ni ñi ngi koy dégg fépp si dëkk bi?
Bu ñu nee rap Galsen, automatiquement wax kenn koo xam ne c'est indéniable, Thiès lay dëkk quoi.
C'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Tey jii boo waxee Kaolack di nga ne am na kër gi, nga wax Louga am na am na Nit Dof, bu fële Mbour sax am na Akhlou Brick, si xam nga Petite Côte bi am na Akhlou Brick.
Waaw.
Nga wax Dakar, wax fii Grand, fu nekk foo dem di nga wax benn artiste.
Benn rappeur, yeah.
Mais Thiès da nga naan pourtant Thiès amoon na ay yow sax yaa ngi koy wax léegi, yaa ngi ne amoon na ay, maa ngi fa doon dégg, yaa ngi comprendre, maa ngi fa doon dégg ngay wax.
Am na ay amoon na ay rappeur, waaw. Waaw, mais instant bii moom neexul ba neexul, mais instant yi soo nee Thiès, automatiquement sa xel ci taal bi lay dem train.
Du tax doone am na ku mu fay dégg. Waaw, mais loolu ñun nag loolu dafa bokkoon suñu objectif, bokk si loo xamante ni dañ ko war a dindi par force et que dañ koy dindi, et je pense que ni mi ngi commencé di dañ bu baax.
Yeah, right. Mais man sooy wax loolu, samay am envie poser la benn question: lan mooy sa secret? Doon benn boy bu ndaw fekk fi grand yi ñëw, xam nga, c'est quoi le secret de taal bi?
Waaw, man nag pour man awma secret, parce que damay wax talent, ñëpp am talent. Boo demee Thiès da nga fay fekk booy tàng, booy metti comme man, comprendre nga. Mais man moom damay wax que nit ki boo bëggee dara da lay jaral dara.
Parce que nga baal ma de, mais da nga lekk xaw ma sama lanc, xaw ma noonu ñu koy waxee noonu, parce que yow ku la xool quoi, ku xam rap, su lay seetaan ngay rap, day xam que day gis que ni peut-être mi ngi seetaan benn boy boo xam ne moom mi ngi rap de, peut-être mi ngi si ut xaalis, mais kii mi ngi def benn affaire boo xam ne mi ngi ci am plaisir quoi, dafa bëgg li muy, parce que nit soo koy seetaan muy rap di reetaan, yow tu sais que kii mi ngi am émotion, mi ngi am plaisir ci li muy def quoi.
Waaw, pour man life bi, man dama koy wax sax sama gars bu ñu toogee di waxtaan, dama naan leen fii ni ku nekk nay def lu mu bëgg. Nit ki nay def li nga bëgg. Boo defee li nga bëgg rek, pour man di nga si génn quoi.
Yeah.
Li nga bëgg, li nga xam ne moo nekk sa xol, loolu noonu boo koy def, yëg-yëg bi nga si am, plaisir bi nga si am, passion bi nga si àndal rek, Yàlla da siy def benn affaire quoi. En plus nag bu fekkee nii dara da nga ko bëgg wala dara da nga ko gëm, da nga si war di nekk. Waroo xaar kenn naan la lii ak lii ak lii. Xam nga li nga bëgg. Man comme li ma koy waxee, dama naan dama mën a rap, dama bëgg rap, kon rap daf ma war a fay par force.
Waaw, delloo njukkal quoi.
Waaw, c'est ça. Mais nag rap nan la lay fayee? Mënoo tëdd sa gaale di nelaw, wala ngay taxawaalu si mbedd bi, wala xam nga jàpp ni yaa ngi toj àdduna te génnoo seen koñ, wala nga romb sept personnes naan la yaa nga yaa ngi fi toj. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Parce que
Yooyu yëpp boo ko teelee dindi sa bopp, gëm ni dama war a liggéey musique, dama war a fay, di tëju fii di liggéey, def ko comme élève ni muy xëyee gàddu saagam dem dugg school, nga dugg xëy dugg studio liggéey, yaa ngi comprendre rek, après Yàlla mën na si def xewal.
Yeah. Respecté ko, jox ko wàccuwaayam. Parce que rappeurs yi dañ leen yàgg gëmloo benn genre espèce de conte de fées, genre que da ngay toog def li ngay def, après li ngay def mooy génn jaay boppam, or que rap bi tollatul foofu.
Waaw.
Genre léegi yow ñëpp aay quoi, ñi ay bëri nañ, mais il faut trouver le moyen tamit pour loolu, pour man yeneen rappeurs yi quoi, ñi nga xam ne peut-être il faut trouver le moyen pour jéem a xool yow li ngay def nu mu accessible ci nit ñi. Après léegi libre à voir nag, nit ki mooy xool peut-être li nga xam ne jox nga ko, su ko neexee mu continuer ci, su ko neexul après whatever. Léegi yow new ji bi nga xam ne yi nga bëgg a toog place taal bi tey, loo leen di jox ko motivation?
Waaye man du ma ne gars yi niw ji bi, parce que man ba léegi dama naan leen maa ngi si gars yi, maa ngi si biir.
Ci new ji bi nga bokk, mais yaa ngi ci gars yi, mais maanaam xam nga gars yi mën nañ ne ci gars yi dañ jeg dina am ay bopp yoo xam ne ñoom la ñuy seen ñi nekk ci kaw quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Yeah.
Waaw, xam nga loolu moom comme ni ma leen koy waxee rek, mënoon na nekk yow, mënoon na nekk man, yaa ngi comprendre, liggéey la rek.
Yeah.
Xam nga nit ki comme li may wax rek, loo gëm moom dee si nekk, de liggéey. Man moom awma si sentiment, damay wax gars yi que ni fii ñëpp a tàng, gars yëpp a tàng, kon faaw nga liggéey pour mën si génn, faaw nga liggéey, faaw nga job pour mën si génn.
Pour sortir du lot quoi.
En plus teel a del am longueur d'avance si gars yi quoi, surtout ça, xam nga del am longueur d'avance si gars yi, buñ lay xaar na fekk pare nga daaw ba pare toog di xaar.
Yeah, right. Yeah. Te loolu. Yeah. Te loolu job moo la koy may quoi.
C'est ça, te loolu liggéey kese moo la ko mën may.
Elevate nga koy gis, xamuñ nu mu demee. Waaw, wax ñu nu mu demee noonu. Parce que ñu ngi gis taal bi sol Elevate, taal bi moom loolu yëfam la ou bien?
Elevate comme ni mu la koy waxee nii, ñun sama koñ ay boy lañ, man sama staff ay boy lañ.
Yeah.
Je peux te dire ki si mag peut-être aale lay doon, ki si mag peut-être aale lay doon, te aale xam nga du mag quoi.
Ale daal mooy doyen bi quoi.
Waaw, je veux dire quoi, mais sama staff ay boy lañ te mais ay boy la ñoo xamante ne dañ teel a xam luñ bëgg.
Yeah.
Ñun bi ñuy commencé staff bi di ko teg, amoon nañ benn copain mu xaa moom daf doon wax que ni dafa am marque moom boo xamante ni daf ko war promouvoir, marque bi dafa war a jóg, mais taal bi yow yaay artiste bi fii, yaa mën a jaay marque bi.
Yow yaay produit bi mën a jaay marque bi, right.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Yow yaay produit bi fii, yaa mën jaay affaire bi, comprendre nga? Bi muy may njëkk a jox t-shirt ma koy sol, taal bi rek la si bindoon.
Yeah.
Kooku Taal bi kese amul woon marque, amuñu woon dara. Maa ngi ko soloon ci benn freestyle corona. Boo duggee si sama page ba léegi da nga koy gis. Ma toog si benn oto nii, moom moo ko filmé ak kóolam.
Yeah, maa ngi fàttaliku freestyle boobu.
Woo ma gaale, ma ñëw, mu jox ma t-shirt, ma sol ko, mu filmé ma ak kóolam. Après ñu fàtte ko dem. Après affaire yi daw, xam nga, gars yi commencé ko kii, affaire yooyu noonu, ñu commencé dawal ba heure kii marque bi jot, ñu ne marque bi dañ ko war a lancer, da nga ko war a commencé sol.
Def boom.
Début bi ñu koy defar, man kese ma si sol di si def ay freestyle.
Yeah, right.
D'ailleurs si rap wolof bi final bi laa ko njëkk a sol.
Right.
Après marque bi commencé tourner, ñun tamit ñu ne liggéey la.
Yeah.
Marque bi, taal bi mi ngi dem, marque bi mi ngi dem. Donc ñun ñoo ko sombi woon, ñun la. Donc affaire bi day ñëw.
Yeah.
D'ailleurs Train Gang marque la, mais ba léegi boo gisee nekkagul si marché bi.
Mais train ngeen sëñ bi, dañuy dimbali wax ñu luy train nag sëñ bi. Ama gars yi, man bu dee sama genre gi, train bi maa ngi koy jéem a yóbbu ci ay côté de ay Thiès, ay train, ay genre, je sais pas. Man sama xam-xam bu gàtt quoi.
Waaye train bi ay mbóot la rek, ñoo ko jëlee rek noonu la. Train bi moom ay mbóot la rek.
Waaw, ay mbóot la kon.
Xam nga si loolu train bi marque la, mais boobu ba léegi boo gisee nekkagul si marché bi, solo guñu ko et tout, parce que liggéey bi ñu digaale woon si Elevated ba léegi moo xawoon des, et que d'ailleurs ñu bëri xam nañ ko.
Wane train bi jotagul quoi.
Marque bi tey jii ñi koy jënd sax peut-être doo leen xam, yaa ngi comprendre.
Yeah.
Ñu bëri ñi ngi koy jënd, marque bi mi ngi daw ba ku nekk di ko sol léegi. Kon loolu rek pour man liggéey la, te benn défi la tamit boo xam ne relevé nañ ko si affaire bi.
Yeah, ba pare di fàttali gars yi que ne affaire bi nekkul rap kese quoi. Affaire bi mën naa ni groupe la quoi. Am na DJing, am na lifestyle, mooy genre peut-être streetwear yeeg affaire yooyu noonu.
Yeah, am na lépp, am na lépp, am na lépp.
Te artiste genre loolu dafa bokk ci artiste quoi. Genre da ngay indaale son, mais da ngay indaale benn façon de penser, indaale benn façon de solu, indaale loolu lépp quoi. Pour man loolu artiste lu muy jaay la quoi.
Yeah.
So taal bi bëggoon nañ yaatal trop, mais xam nga instant yi xat nañ, xat na, xam nañ ne am na foo war a dem, affaire yooyu noonu ak yeneen ak yeneen. So lan ngay tëjee quoi? Lan ngay wax gars yi quoi before? Waaw, lan ngay wax gars yi d'abord?
Man ñeen laay njëkk a waxal muy Thiès waay. Fii gars yi dëkk yëpp ay sot, dëkk yëpp dañuy sot. Non, damay wax parce que Thiès ñun dañu am benn affaire boo xamante ni dafa war a dañ quoi. Parce que tey jii boo gisee benn El Jazz bu wootee ni Medina di jugee, benn Samba bu wootee ni Diamaguène di jugee, benn Dip Grand Yoff ni muy jugee, ni Dof bu wootee ba léegi Louga day jóg, yaa ngi comprendre.
Day fees del. Day fees del. Day fees del. Ouais, waaw.
Thiès waaye loolu dañ ko war a dund ñun tamit suñu dëkk, yaa ngi comprendre.
Surtout instant biñ xamee ne ñi ngi am li leen yàgg manqué quoi.
Amul man gëwma, c'est ça, c'est ça. Man gëwma nga toog sa néeg wala nga toog sa kër naan ma booy, wala nga woo ma téléphone naan ma taal bi yaa ngi tasaare, taal bi yaa ngi toj, ñun dañu ngi fier si yow, ñu ngi kontaan si yow. Xam nga Thiès lii ak lii, Thiès lee ak lee, alors que taal bi buy génnee projet, tu n'achètes pas, da ngay xaar lu tax duggagul YouTube, lu tax duggagul fee, tu comprends?
Wala mu def benn affaire nga toog fële dingat affaire am bi baaxul, affaire am bee baaxul.
C'est ça. Non, loolu man d'accord, loolu mën nga ko def. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man mën nga ne lii baaxul, lii fii lu ma ko, lii fii lu ma ko, d'accord, critique la, yaa ngi comprendre la.
Mais nga wax ko taal bi quoi.
Non, mën nga ma ko bañ wax, loolu sa gis-gis la. Mais man xam la laay wax mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ne la dañu fier si yow, dañ la gëm, li ngay def mi ngi dope, mi ngi nice. Après boo wootee doo leen gis, duñu jënd ticket wala duñu jàpp si affaire bi wala duñu jënd sa projet.
Yeah.
Après ñu ne dañu fier si yow, dañ la gëm. Man gëmuma loolu quoi.
Ñu affiché indo daw.
Gëm naa nga taxaw ne gëmuma la, fieruma si yow, après bul def dara.
Ouais. Coow jiwul boobaa di nga comprendre quoi.
Yow réel nga quoi pour man, yeah. Thiès waaye nag loolu daf ñu xawoon manqué tuuti, je le dis quoi.
Yeah.
Thiès nag actuellement loolu mi ngi fay dañ carrément, parce que ñun dañoo ñëw ne dañ koy dindi par force, yaa ngi comprendre, mi ngi fay dañ.
Yeah.
D'ailleurs affaire bi boo ko tegee ku nekk da koy jël def ko yëfu boppam, yaa ngi comprendre. Gars yi ñu ngi si jàpp bu baax, di leen wax nañ gën a ñëw, gën si jàpp, gën a dooleel seen artistes yi. Du man kese, man kese taxuma may wax, mais am na yeneen artistes yoo xam ne dañu war a jóg. Thiès warul am benn taal bi kese.
Te mën nañ jóg à travers taal bi.
C'est ça, warul am benn taal bi kese, war na am ay sept taal bi, parce que am na talent.
Yeah.
C'est ça, boo ñëwee si concert bi di nga xam ne am na talent. Gars yi dañuy tasaare, dañuy def ay affaire yu nice. Il suffit juste dëkk bi support leen.
Yeah, right.
Buñ bëggoon seen benn artiste jóg léegi, suba day jóg, yaa ngi comprendre.
Day jóg.
Surtout koo xamante ñoo xamante ni ñu ngi défendre dëkk bi dignement, est-ce que yaa ngi comprendre?
Dëkk bi surtout.
Parce que mën nañ nekk Wakaam, dañuy support Wakaam bu baax, parce que fii la ñuy yeewoo, fii la ñuy tëdd et tout, fii la ñuy lekk, fii la ñuy def lépp, yaa ngi comprendre.
Waaw.
Mais du tee ay nitu Thiès lañ, Thiès la ñu juddoo, fa la ñu màggee, foofu la ñu xam, tu comprends?
Yeah. Yeah, right.
Donc ñoom ñoo si war di jàpp.
Parce que taal bi, képp ku naan taal bi, li muy njëkk a signalé mooy representing. Déjà taal bi day représenter Thiès fépp fu mu nekk.
Waaw, loolu waaw, rap pour man represent la, yaa ngi comprendre.
Yeah.
Donc loolu noonu boo jug si rap pour man wala pour def rap, war nga si am ay objectif, war nga si am ay principe, yaa ngi comprendre.
Yeah. Te am base tamit dafa am solo quoi aussi.
C'est ça, am base tamit dafa am solo, c'est ça, yeah.
Mais am moom lu ma rëccoon, ma gis tamit, xam maa ñu ngi waroon tëj, ma gis nga am benn complicité yaa Dip Doundou Guiss, des fois ñu koy gis ci réseau yi quoi.
Waaw, grand bi.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di comme ni ma koy waxee rek, grand la boo xamante ni dama ko respecté de trop, xam nga, grand la boo xam ne tamit.
Parce que dama gis ngeen di showante love quoi.
Waaw, déggoo rek, Xam nga àdduna bi moom nit yi won ko taalibe, après moom mu delloo la loolu.
Delloo la ko quoi.
Te grand la boo xamante ni tamit dafa cool, heure bu ñu dajee dina ma conseiller, dina ma wax loo xamante ni amal na ma njëriñ wala mën na ma apporter dara.
Right.
Su ma defee dara da koy partager. Te loolu rek xam nga loolu yombul noonu, tu comprends?
Yombul, yeah.
Dama ko doon déglu avant ma koy xam, dama ko fiiloon, xam nga dama ko doon cons.
Ban son moo la gënoon neex ci sonam?
Waaye bëri na grand bi yëpp moom son yëpp dama koy cons, dafa neex. De même que yeneen grand yëpp dama leen di cons, dama leen doon cons avant.
Yeah. Right.
Karbala, Nit Dof, gaa yëpp baas.
Karbala moom invité naa ko, moo def témoignage yu nice yow.
Non, kooku sama grand la kooku, hormis rap sax, comme ni ma la koy waxee, dañuy sekki yeneen affaire.
Yeah, right. Yeah.
Donc kooku moom mooy loolu quoi, Baye Fall la quoi.
Aha.
Yeah.
Bon, yaakaar naa tamit ce mot de la fin c'était ça aussi, wax ak Thiès waaye ak affaire yooyu noonu.
Waaw, c'est ça.
Léegi ba tëj bi nag, mu bëgg nga may ñu benn affaire boo xam ne xam nga tu vas parler au gars, wax leen ñu waajal show bi, affaire yooyu noonu, xam nga.
Waaw.
Comme ni mu fa daan demee. Ah, léegi xam nga avec la complicité de Mr Mao, Mao day ñëw xam nga yokkal ñu affaire yi mu togg nii tuuti nii, xam nga.
Waaw.
Mao, mais Mao ñëwal nga feeñ, gars yi xam ne yaay togg business yi. Ah Mao dafa gis nga beat maker yi nag, ñoom looy seen problème.
Waaw kay, waaw, bàyyi ko maaw day laaxatu de, maaw day laaxatu de.
Waaw, mais comme que Mao nangul feeñ, léegi DJ Taal bi boobu moo ñu woon que ne moom ingénieur la, yokk affaire bi ndànk, xam nga, tegal ñu si ay affaire.
Waaw, xaaral xaaral ma xool nu ma ko takkalee, man affaire yi xaw ma si lu bëri de.
Affaire yaa ladies and gentlemen, Taal bi Mr Train ngeen di amoon Senerap 7 di leen wax que ne xam nga ngeen waajal li nga xam ne moo di show le 23 juin, Sams Prestige, Train muy suus baaw.
Hey baaw, hey hey.
Ah.
Man nga bëgg a song di nga contact tey, ku ma bëgg a jot li yaa ngay contacté. Bu ñu xamoon luy train dina gën a xat kay, seen dara du ma saf ni koy dompat néew, dam leen ko dàq fuuf. Bamba laa àndal nañ àgg suuf, mafia bi am na retaan mais kenn duñu yab, dañ koy ñàngal ba gaayu ruux. Ubbil ma ond yi na fépp suus, bokku ñoon nga naan da ngay course ba ngay rap boobu maa ngi couche tey sam cachet mënul faale bourse. Su may rap ñëpp à l'écoute, titulaire yaa ngi banc de touche, dootoo ñëw mel ni Sada Thioub, foog ma bàyyi rap pour ngeen gagné coupe. Gegeng geng day maase gaaya nga koy tolloole, à part est-ce que aw ma kóllëre di doota son yi nga consommé work anytime, ku nekk ak fi mu la tollu rek.
Wuu wuu
Añ dañuy paasante kuddu yi, taalibe rek nga ñuy jaay ba mu dugg ñu, kuy fëgg nekku mu dugg si fii dañ lay rey enterré la si guddi gi. Doo bouger centimètre, son yi carré nga ñuy sànni xeer, bëri bruit ba mel ni tànn béer nag ma xoolee king bi parce que maa fi ne gegeng geng train day concert na ñëpp teew, dama koy fesal du mbetteel, fet lay doon comme birthday yu kapo yi gën dee.
ah baaw baaw. Ah krra
Abo bi train lay wuyoo,
ah Train lay wuyo baaw gang gang gang.
abo bi train lay wuyoo. Waaw, dinañ jox rendez-vous yéen ñëpp Le 23 incha allah, Sams Prestige na Thiès waa yëpp teew, ñu tasaare foofu yëpp.
Aha. Train muy. Hey, yeah, ladies and gentlemen. Donc, le message est passé. Rendez-vous le 23 Sams Prestige bu Thiès pour le premier show inédit de Mr Talbi, Train muy suus borom Thiès. Script baaw.